Am Kaolack sànq lii doy na waar. Ah, oto bi ñëpp a mort, quatre personnes. Ah, lii métti na. Ah, camion malien yi, ah.
Ji amatina ci kaw tali bi ginnaaw camion malien bi taxoon ñeenti doomi leeral.net daal di faatu woon ginnaaw ba nu duggante jamonoy tournée économique bu président Macky Sall bi. Bi tamit tey jii rek la daal di xew, jamono ji nga xam ni taw yu metti lañu rek daal di fanaanoo diggante Ndakaaru ak yenn ci région yi nekk ci Ndakaaru. Benn camion bu malien moo rek daal di écrasé, maanaam mokkal ba mu mokk rumbax benn taxi. Lañu daal di def rek moom moo di duggante lu ñuy dippee collision, tax nag lu toll ci ñeenti nit daal ci ñàkk seen bakkan. Boobule nag accident jéggi dayo gi mu jéggi dayo nag jaaxal na loolu askan wa nga xamante ni daanaka tiit lañu rek daal di yeewoo jamono ci ñuy wax ak yéen. Loolu nag mi ngi daal di xewee ca rond point bu cœur bu ville bu commune bu Kaolack. Camion boobule ñu ngi koy rek daal di immatriculé AX 9886 MD, mu doon nag jóge Mali jëm si fii di Dakar. Kursam bi nag mu daal di koy jeexale ci kaw taxi boobee nga xamante ni ñu ngi ko mandargare KI 400 4311 B. Moom nag ginnaaw sax boobu lépp l'accident, bu ñu sukkandikoo ci askan wa nga xamante ni ñoom ñoo ko fekkee, moo di boobu lépp camion malien xël yu metti la doon xël, daal di nag janoo ak jamono joojee pa taxi boobi ñu xaw a daal di jàkkaarloo, ci la ko daal di fële yéeg ci kawam, ni koy ni ngeen koy gisee ci biir image yu ni mel. Bilan bi nag daal di metti lool, ndax ñeenti nit ya fa saasa la ñu daal di ñàkk seen bakkan. Bokk na ci chauffeur bi nga xamante ni moom moo doon dawal taxi bi di wuyuti turu Njaga Ndaw, ak benn blessé bu sonn lool ba ñu yóbbu ko ci urgence bu hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Boobule kon accident metti gi mu metti nag moom moo tax nag askan wa daal di mer bu futtu, daal di génn ci mbedd mi, daal di nag toj véhicule bi nu mel di boobu lépp loto ba mu daal di mokk mbax ba dara desatu ca, ndax ñoom jàpp nañ ni lii il faut nag ñu daal ci jëni leeral ngir daal di nag dakkandi li nga xamante ni moom la jëye ji camion malien yi di def fii ci Sénégal. Muy mel ni nag code de la route nangu wuñ ko nag daal di topp, te état bu Sénégal itam deful jéego ngir daal di protéger kon dawalkat yi nekk fii ci Sénégal. Waaye nag jamono ji donte nag nit ña takku nañ fa loolu ngir rek daal di becc seen naqar, mi ngi nag xaw a dag daal di dalandi. Waaye lu ci munti am itam, askan wa ñi ngi taxaw ak seen tànk yu dëgër ngir rek jàmmaarloo ko li nga xamante ni tey rey na ñeent ci seeni doom.